Ni l'information, le scoop aurait été que Public SN par miracle figuré.
soit
Voilà, loolu vraiment, sincèrement, il faut être vraiment extrêmement naïf pour imaginer un tel état de fait, un tel scénario. Donc man yàgg naa ko wax fii ba ñuy ñëwee ba tey, man maa jël sama positionnement te man ñii avant ñuy ñëw, damay wax tout le temps ba Ousmane Sonko xewee ci jamono ba tey fekk ma fa. Moo mag nag, waaye maa ko njëkk a xew. Dafa xew fekk si ma. Ba ma ko gisee xam ne kii du ngëneel ci réew mi, du koo xam ne li ñuy xaar ci homme d'état, li ñuy xaar ci leader politique mooy defar, tabax, tabax jikko.
Surtout.
Defar réew.
Surtout.
Loolu taxu koo jóg. Ci laa jóg taxaw ne man awma dara, dara awma ko lu dul sama làmmiñ laa am ak sama notoriété, te notoriété bi ma am aussi bu jóge ci Yàlla la. Donc loolu ba mu amee ci laa taxaw. Man képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo Ousmane Sonko, danga ma faa fekk si. Man ba mu xewee ba tey maa ngi taxaw sama taxawaay bii di alerter Sénégalais yi. Te ni ko Ardo waxee, li Ardo wax dafa dugg sama xol parce que dafa traduire exactement sama état d'esprit ak ni nga xam ne foofu laa toll ba ci ñi may liggéeyal ñii. Mooy lii, ñun jaamu Yàlla lañ ko def. Ñun defuñu ko gagne-pain, defuñu ko lekkukaay, utuñu si dara, ndax bu doon ci ut dara, li gën a yomb mooy dem def na ñëpp sukkur jébbalu ci Ousmane Sonko wala ñu noppi, ndax fii ñaara fi nekk: noppi nga xam ne pour man le silence fu dee mu toll, c'est un silence coupable car complice. Ak ku mën a doonaa du rek ñun ñii journaliste de, mais catégorie sociale boo jël ci réew mi, fu réew mu toll nii nga noppi. Xoolal rek Morgan mi dugg ci Jolof, déggal li mu wax, déggal li mu wax. Te yu mel nii dina gën a bëreeti. Yii nag la Ousmane Sonko bañ presse bi wane ko. Presse dëkk leen nopp, mooy ñi amul kàddu. Ñooñu la Ousmane Sonko bëgg a defante. Ousmane Sonko en réalité ñaar lay xeex: démocratie lay xeex pour installer dictature, liberté bu muntu doon lay xeex. Du rek liberté d'expression, mais liberté d'action. Xool ñi mu emprise ba mu ñëwee ba tey. Li nga wax sànq, Cheikh, créewul benn emploi, dafa confisquer ay emploi.
Taux de chômage baa ngi yéeg.
Ñaata nit ñi ngi yéeg bés bu Yàlla sàkk nga gis ay entreprise yoo xam ne ay ñoñom ñoo fa ne ñuy dàq. Léegi sax seen dàq, xam nga dañoo dàq sauvagement, coow la jóg. Léegi nañu ñu bëgg ko maquiller ak benn couverture légale, comme ni ñuy def nii rek, di éliminer presse bi, di dugal ko ci ay aspect juridique. Dégg nga? Alors que aspect juridique boobu, seen juriste, seen loi la ñoom, ndax la loi elle est impersonnelle et générale. Mais ñoom seen loi bopp la, loi pastefienne la Ousmane Sonko def.
Dàq bu rafet lañ lay dàq.
Dàq bu rafet.
Ba contrat bi jeex. Noonu la, duñ ko renouveler.
voilà. Léegi nii sax gis nga Voilà.
Boobu lañ jël.
Te dañuy dàq pour dugal seen ay nit.
Noonu la demee, noonu la demee.
Pour installer état pastefien. Noppiloo ñëpp, tiital ñëpp. Noppiloo bi nag ñaari yëf la: tiital la, dugal la prison, nga génn noppi. Boo xoolee ñu bëri ñu dugg prison, wala sax ñoo xam ne ñeen convoqué rek, ba ñu génn dañoo noppi. Xam nga loolu tam état de fait la. Presse bi, majeure partie ba ñu ñëwee ba tey, coono bu ne teg nañ ko presse bi, fexe ba tase ba gën a yokk suñu division. Mooy ñii no kii Saliou téye ma téléphone pour le moment, ñu àggali. Dégg nga li ma wax? Ndax bu ñu paree si la dañuy dugg ci liggéey, ndax lii moom du kaa. Man defuma ko kaa. Lii vraiment il y a beaucoup plus important, comme li nga wax, Cheikh, te dëgg la, il y a beaucoup plus important que nos modestes personnes, parce que il s'agit de la République.
Absolument.
Il s'agit de la démocratie.
Absolument.
Te lu mel noonu, Saliou, li may wax ne maa bu ngeen dagg ko après tasaare ko, ñu pare si, ñu dox ci leneen, parce que man ñii faalewu ma leen, lijjantiwuma seen ministron bay lijjanti sa nga man ka nekk ca bopp ba, Papa Ousmane Sonko ci boppam laa faalewul. Waxuma laa danaan maa ngi faale ay ministron am, parce que lépp lu mu bëgg a def ñun xam nañ ko. Te wax naa ne ñun duñu ay tàppet, duñu ay ragal.
Noppiwu ma tey, noppiwu ma ëllëg. Lii bu xëyoon suba na ko dëjë tëj, du tere ma yëg sama ci kaw, ndax moomul YouTube. Malheureusement pour lui, moomul YouTube. Mais même bu ko moomoon, tant que man maa ngi dund, xanaa mu ñëw jël sama bakkan, mais tant que man maa ngi dund, seul ma continuer wax, entouré ma continuer wax. Ñi muy noppiloo ak ñi muy napp, Aïssatou Diop Fall du ci bokk, ndax man sama dereet du deretu tàppet, du deretu ragal. Mindeef buy dox ci kaw suuf mënumaa noppiloo. Li yëfi àddina la. Moom ëpp fit kenn. Jàkkaarloo na ak Macky Sall ci anam bu ne ba toog fi mu toog tey. Man tamit noonu laa fas yéene jàkkaarloo ak moom dans la dignité et l'honneur.
Absolument.
Du ma daw, du ma daay, du ma saraxu, saraxuwuma, yalwaanuwuma, jooyuma. J'en ai rien à cirer. L'essentiel mooy du moom Ousmane moo may gëmloo ne je suis illégal, c'est lui qui est dans l'illégalité. Ndax man ba may créer sama entreprise boobu, moom ma ngay tambaambaaloog di créer ay alkalex ak ay merkalex ak ay kenn xamul, di laaj ay code ak ay kenn xamul. Fii lépp fi lañu fekk, mon frère.
Ci 94.
Di laaj ci 94 milliards, lépp ñun Tout lépp fii la ñu fekk.
tam ñëpp sàcc. Xam nañ lépp.
Lépp la ñu xam. Moo tax fii moom tàppet yi la mën a xëpp ñu daw.
Xam nañ lépp.
Waaye benn Aïssatou Diop Fall, man fa ma meññee ca Waalo, ak tàppet ak ragal nekku fa. Ñun ba ñu créé suñu entreprise, dëggal suñu bopp, yor tous les documents que ce pays là impose, ñu yor ko, exhiber ko, teg ko ba jàng jotee ñu jàng. Ñi ñu reconnaître ñëpp, maa ngi leen di féliciter, waaye kenn ne gënuma cee nekk man journaliste, amul, amul benn. Ñu taxaw suñu yëf, suñu ñaari site yii di Public SN, site, le site public.sn, le journal bu mujjee démb juddu démb, le Public quotidien. Ñu yor lépp ba yor loo xam ne ñoom demandé wuñu ko, te loolu la ñu war a ñëkk a demandé, mooy numéro ISSN. Ñu demandé ko, am droit nag tànn bu ñu neexee nekk physique, journal physique wala journal digital. Loolu kenn imposé wuñu ne par force de da ngeen war a nekk physique, personne ne l'a imposé. Kenn imposé wuñu ko, imposé wuñu ko. Loolu dafa am un vide juridique. Ñu war ko li lijjanti. Ñoom xam nga ba ñu ñëwee ba tey, seen priorité nekkul liggéey, seen priorité nekkul tabax, seen priorité mooy noppiloo pour installer dictature, tiital, xupp tàppet yi nag la ñuy napp. Waaye man maa ngi ci légalité, ñoom ñoo illégal. Man ci li ma toog laa toog ne pat, te mënuñu maa tere wax, mënuñu maa noppiloo, mënuñoo këf sama yëf, mënta ne. Ndax dëkk bi nag lu mën na ak lu mën a xew, dëkk yoon la. Lépp lu ñu def contre man loo xam ne jaarul ci yoon, man ma dem yoon ci yoon. Ndax Ousmane Sonko nee naa daf maa njëkk a juddu dong, mais ëpp ma jom, ëpp ma fulla, ëpp ma fayda, gënumaa gëm sama bopp, dàquma xeex. Sénégal gii su ma ko fi ëppalewu moom, ëppalewu ma fi, ndax man au moins man créé naa ay emploi, moom créé wul dara. Avant muy nekk ci yi mu ne, avant muy toog ci donkaasi gi, jànk la amoon ak benn chauffeur. Ba mu commencé meññ, sponsor yi di ñëw, ci la commencé jël àddunay gàddu koor. Man nag ba ma juddoo ba tey maa ngi créé ay emploi. Sénégal gi la ma fi teg, moom tekkiwu ko fi. Fii ma nekk kenn nommé wu ma, kenn falu ma. Maa jël sama dërëm dugal. Ni nga ko waxee, mënoon naa jël sama dërëm dugal ko ci leneen ak leneen, mais ma jël sama dërëm dugal ko ci sama domaine. Nga bëgg a taxaw xëy suba rek nii comme ça parce que Aïssatou Diop Fall li muy wax neexu la, ngay non non, il faut qu'elle ferme sa gueule. Je ne la fermerai pas. Ma grande gueule là, je vais continuer à l'ouvrir jusqu'à l'extinction du soleil. Je ne me tairai pas, je ne la fermerai pas et je ne ramperai pas devant toi. Loolu mooy constance bi. Léegi bu ñu ñëwee ci lii, Cheikh, li fi nekk rek mooy gis nga ku foog ne yëf yi dafa yem ci yëfu presse, juum nga. Dooy affaire presse. Ba mu ñëwee ñaar la teg défense, ñaar la jël ay teg leen. Opposition bi, presse bi. Opposition baa ngi nii, ku yëngatu mu jël dugal. Milliardaires yoo xamante ne nii jàpp na ne ñii ànduñoo ak ma wala dara, mu jël dugal. Yéen ñii ñuy wooyee activiste, ku ci am position contraire mu jël napp dugal.
Dugal na. Ba mu dugalee nag, am na loo xam ne gis na ko ci, gis na ne ku dugg boo génn da ngay noppi. Xam nga loolu tamit moo fi ne.
Signal fort la.
Signal fort la, te xam nga Oussou nit la koo xam ne rapport de force la xam, gat sa gat sa la gëm.
Signal fort la.
Gëmul layam layam yi, gëmul maslaa, gëmul neexal. Dafa jàpp ne Sénégal yëpp ay tàppat lañu, ñoom ñëpp a ragal prison, ndax moom daf ko xool à son image à lui. Mu ni fii kum koo dugal garde à vue, fanaan loo ko ca karo yo sedd ya 3 fan, bu génnee Lem ba mu roon toog ca.
mu lem ba mu ron.
Pri ko koo dugal fee, door ko benn 2 mois, moom sax bu sañoon ñu tamm caaba ja ba nga nëpp ci prison ba. Boo duggee, boo génnee noppi. Mu installé fi benn régime de la terreur, psychose de la peur. Bu Ousmane génn, ñëpp du yox yox yi. Mu dugal fi, xaaral ji Cheikh ma génn, mu dugal fi dictature boo xam lépp da ko teg ci peur, mooy ragal. Ragal googu nag moom la fas yéene jiite réew mi ba nga xam ne ñëpp nu ko ñu waroon a wax noppi, te il a réussi. Boo xoolee société civile bi amatu fi, opposition. Keroog ba ma déggee El Malick Ndiaye toog TFM daay ne y a pas d'opposition, dëgg la, y a pas d'opposition dans ce pays, c'est la vérité. Opposition bi léegi nii, mais man la.
Oui.
Te lii moo li dama ne sànq, Ardo, li nga wax dafa leer. Moom laa wax sama yaay sànq ba ma woowee, sama yaay bu ma jur, ba ma wooyee naa ma li ne, ma ne ko ndey santal Yàlla, ndamal jekk laa am. Confirmation la. Je suis très fière de ça, parce que léegi dafa leer naññ. Yàggoon naa ko première liste ba, man nara moom sax déposé, nit ñee ci jàpp ma dem déposé, ndax xamoon naa damay déposé nii rek pour la forme. Waaye man su ma ñoom bu ñu doon laaj document jinne, Aïssatou Diop Fall, Yàlla sunu borom bi ñu yëkkati ay document jox ko, na ko dama joxe, ñu buux document yi Aïssatou Diop Fall indi, ne ko sa document yi baaxul.
Ak a leer.
Loolu dafa leer.
C'est
Loolu lépp lu ma indi woon man Aïssatou Diop Fall, lépp loo xam ne indi woon naa ko, teg ko ci ko doo ko ci table bi, Ousmane Sonko dafa leen jox instruction la leen jox. Ñett la doon visé, waxoon naa ci liste bu njëkk ba. Te Ousmane Sonko dama ko xam, xam ngoo xam te mu xam ne xam naa ko, xam koo tax tàppatuma ko, faale ma ko, ndax xam naa ne mooy ragal bu njëkk bi. Fii bu dee Sénégal am na ñetti ragal, mooy bu njëkk bi. Chance gi ma am nag mooy dafa jiitu Sénégalais yi, waaxu leen, dox ci seen mind, dugal fa tàppet, ñu gaa yi ragal. Mais moom leer na ko ne moom Ousmane ne man faalewu ma ko, faalewu ma ko, ko faale ba koy lijjanti. Xam ne mënulu ma saala yaay coppati ni ko xale yi di waxee, xam ne mënulu ma ko tous, mënulu ma ko rien, mënulu ma ko. Sama làmmiñ bii moo koy déranger, te sama làmmiñ bii xanaa mu ñëw wax dëgg fa Yàlla nee na xaar ma xoj ko. Te nag même pour ça, il faut qu'il se salisse les mains.
Absolument.
Même pour ça, ministre bi dama ko faale, même pour ça, même pour ma faire taire, il faut que Ousmane accepte de se salir les mains personnellement. Man duma ko ñuy napp, duma ko ñuy xokkatal. Sama làmmiñ bii maa ko moom. Dëkk bi ëpp ñu xel. Man boo ma tëjee fii, ma ubbeeku fële. Point. YouTube ci boppam, ba ma tëjee une semaine, lijjanti naa ba taxaw taagaat di wax. Sëgam YouTube mi nga xam ne ñoom créé wuñu ko, mënul ñu YouTube tous, moo ma tëj man Aïssatou Diop Fall. Ma lijjanti ba taxaw génn. Waxuma la ak moom. Moom lu ndaw la ci sama kanam. Ñett ba mu génnee listam yii, ba mu ñëwee napp, ndax musul gëm presse, réseaux sociaux la gëm. Gëmul presse, réseaux sociaux la gëm. Presse bi da leen fowee donc, mais faalew leen. Moo tax presse bu si wayat di ba foog ne Ousmane gëm na la wala dina la neexal, juum nga. Faalew leen, gëmu leen. Te yàgg na kaa wax ay délinquants fiscaux ngeen ak ay lii ngeen, ay corrompus, yàgg na ko wax, gëmu leen. Donc kii ba mu ñëwee génne liste bu njëkk ba, liste provisoire boobu, te man déposé woon naa, ñoom xamuñoo sax ne déposé naa, ndax jàpp nañ ne comme nee naa du ma déposé, ñu déposé woon. Ca laa ne woon ba liste ba génnee, mu génne ñu si man ak ñeneen. Mais ñu dama ne woon ñett ñoo ñett la Ousmane Sonko visé. Man la, Bougane ak Madiambal. Man ne Madiambal nag, Le Quotidien defuñu ko dara, ndax xam na ne Madiambal sa nekkul sax ci administration Quotidien. Mais jamono yooyu Madiambal chaque jour saa bu xëyee suba doo leen ay coup de massue ci Twitter, ñuy xaru, ndax Ousmane n'aime pas la contradiction. C'est pas un démocrate, c'est un dictateur. Ousmane, je ne suis pas, musuma dem këram, mais xam naa ne bu ñëwee ñëppay raam ci suuf, ndax moom nit mënul supporter. Ousmane du nit koo xam ne day supporter, ni ma ko gisee, du nit koo xam ne day supporter toog ci table de réunion muy wax, keneen di wax, mënu ko supporter. C'est un dictateur, il ne supporte pas la contradiction. C'est un dictateur. Malheureusement pour lui, Le Sénégal ne sera jamais une dictature. Il aura beau se fatiguer, dina sonn, dina daj lu ne, mais Ousmane Sonko, Sénégal du mës a doon dictature. Te yow Ousmane Sonko, doo mës a dégg monsieur le président de la République. Bis boo déggee monsieur le président de la République du Sénégal, nañ ma wooyee Mame Diarra Fam. Mame Diarra laa yeb. Nañ ma wooyee Mame Diarra Fam. Ba dee yow Ousmane Sonko di nga dégg si Sénégal gii monsieur le président de la République, wala ñu wooyee ma Mohamed Dieng, sama xarit Mohamed Dieng. Mais dugg, xam nga léegi xale yi saboté, xale yi xam naa dañ ne comme tëj nañ chaîne bi, dañ profité daf leen neex. Ñoom Saliou ñoo saboté noonu. Donc fi mu ne ci laa ne woon jibi man ñett ñoo. Donc Madiambal temps yooyu mu ngi leen xaw a rey ak Twitter, Bougane di tibb seen tànk. Man moom ba mu juddoo ba tey maa ngi ci ko Ousmane Sonko, wàccu ma ko te fasuma ko yéene wàcc.
Il se trompe de combat.
Waaw, xaaral ma ñëw. Damay teg ci Sénégal loxo loo xam ne dootuma ci waxati nag. Toog fi jàkkaarloo di leen xaar de pied ferme. Man bu ñuy déjjati sama matériel bii en direct laa koy def, te bu boobaa la ñu xam ne déjjati Aïssatou Diop Fall yombul. Tëj Public SN TV, ku ko jéem tamit di nga mbëkk miir. Te tele laay waxee, te du ma wax kat nag, te du waxantuwuma. Man du ma mbere mbese yii ñuy napp. Usu mën a napp ay mbere mbese, mën a napp ay tàppet, waaye bu dee si Sénégal dina am benn nit bu ko të, Aïssatou Diop Fall lay tudd. Léegi nag ba liste définitive bi génnee, xam nga ba loolu ba am napp nit ñi, napp leen, faalewu leen. Presse bu ñu jógee di saraxu ay audience ak ay lu kenn xamul, faalewu leen. Liste bi gis nga ba mu génnee dugalaat na presque ña doon yuuxu yëpp, dugal na leen. Boo xoolee ba xool, boo xoolee rek nii li dama ne dama ci am fierté. Parce que confirmation la ca la ma doon wax ak ca la ma xamal sama bopp. Dama ci am fierté bu rëy. Mooy boo xoolee boo ba xool liste bi ba mu génnee yëpp, dama kaa jàng début ba fin, sama xol sedd. Mooy ña doon yuuxu, ña doon lappi-lappi ñëpp dugal na leen ci biir. Bu dee Madiambal dane Madiambal comme nee na dootul waxati, te Madiambal tiwiteetul, mu ni nañ ko sarax dugal ko. Bu dee Bougane, Bougane waxatul.
Bàyyi sama grand.
Xaa donc sama grand la, man la gën a nekk sama grand. Man la gën a nekk sama grand di démb déggante nañu. Man la gën a nekk, te li may wax du ko dindi, dëgg la. Bougane, man la gën a nekk sama grand. Bougane waxatul.
Da leen talul rek.
Waaw, non, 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 même pas bu non Bougane, non, dama lay wax psychologie Ousmane laa lay wax. Xam nga Ousmane xamul ci Madiambal li mu ne. Man Madiambal li mu ne xam naa ko. Xam nga moom moo foog ne Madiambal daa noppi, Madiambal xam nga noppiwul. Te dina ci xam dara ci kanam. Moo foog ne Bougane daa noppi, mais Bougane noppiwul, dina leer ci kanam. Mais dama lay wax psychologie, li may wax ne psychologie Ousmane laa lay wax. Danaan ah oui, parce que comme ni ma la xam nga, c'est un narcissique. C'est-à-dire c'est quelqu'un qui ne va pas en profondeur. Ci surface la yem. Donc comme c'est quelqu'un qui aime se gargariser, oui, napp naa ñii, napp naa, non, non, dañu doon yuuxu. Non, gis nga lu mu doon wax. Opposition ay tàppet la, ñooy rëy làmmiñ. Léegi daf leen danaan Madiambal mu rëy làmmiñ mi noppi na. Il a compris, nañ ko dugal. Bougane mii doon tappataa lu mu ne woo Bougane opposition saakaame. Noppi na. Il a compris, nañ dugal seen TV. Ah mais seen jigéen dof bi moo nekk di lappi lappi di yuuxu di wax. Nañ ko écarté nele. Ba daal jox ordre mi ministre bi na ko lépp loo mën ci lu diis teg la ko teg ko ko. Te danaa noppi parce que mais xam nga loolu ci neex. Mooy man damaa teel a xam sama bopp, yàgg ko wax, te lii confirmation de li ma doon wax la. Benn chaîne moo dérangé Ousmane Sonko. Xam nga man dérangé Bougane ak Madiambal. Madiambal nekkul ci quotidien, Madiambal tiwit la yor, Madiambal yoru appareil. Quotidien du appareil. Xam nga ñoom lu ñuy woowee appareil mooy télé. Ngay wax ñu lay dégg. Xam nga bind sénégalais liiruñu. Sénégalais liirul. Da ngay wax ñu déggul la. Ñoom loolu mooy suñu jargon ñun, appareil. Madiambal yorul appareil. Madiambal Twitter am boobu moo leen doon metti. Ak Madiambal nag li mu yor ci influence, yor ko ci ay information ak ay réseau. Tweetam yooyu moo leen doon déranger, ndax tweet Madiambal yi, tweet bokkul ak ay TikTok ak yooyu. Kooku c'est l'élite mondiale ñoo koy lire. Donc tweet Madiambal yi ñoo doon déranger, ñu ne xaar ñu xump ko, napp ko. Ñoom leer na leen mu ñu napp Madiambal, mais comme Ousmane c'est un narcissique boo xam ne gëm na ne il aime croire que napp na nit ñi, nit ñi daw nañu. Bougane moo yor appareil ak man. Bougane temps yooyu chaque jour mu topp ko. Bu Ousmane génne midi, midi 5 Bougane génn. Chaîne Bougane ñoom grande gueule songu songu Ousmane. Man nag jeeg bi chaque jour ma taxaw. Man jeeg bi chaque jour ma taxaw. Ubbi sama làmmiñ, taalal sama yëf di wax. Mu commencé du xool di gis ne Aïssatou kat chaîne am baa ngi jóg.
Nit ñaa ngi koy seetaan. Nit ñaa ngi nii. Te xam na ne man, contrairement à tous les autres, ñun ay waalo waalo lañu, danoo dëgër. Ñun yax bi ñu Yàlla bindee, duñu ay tàppet, duñu daw, duñu wor. Ay gor lañu. Am ak ñàkk lañ yemale. Mu xam ne moom Ousmane leer na ko leer Yàlla ne man duma arrière, duma reculer, duma pousse. Mu ni kii kon nañ fexe ba tëj ko, parce que projet bu Ousmane am ñaar la: dugal Aïssatou Diop Fall prison, ba pare nësaxal chaîne am bi ba nga xam ne ci weer ak at yi ñu jëm duma saboté fa, ndaxte xam ne ni man sama chaîne bi bu continuer fii ak 3, 4, 6 mois ak situation sociale bi am, nga xam ne Sénégalais amuñu fu ñu waxee. Public SN TV moo fi ne. Képp koo xam ne bépp chaîne YouTube boo xam ne nii ba xaw naa, parce que man ñi ma bokkal créneau bëriwuñu, waaye maa leen ëpp audience. Ndax nag contrairement à ces chaînes là, man damaa yor, dama ñëw ci chaîne YouTube yi indiwaale sama notoriété. Su ma nee dettu wax, nga bëgg di nga seetaan, nga bañ di nga seetaan. Benn ma moom sama chaîne ba pare toog nag ràccu, toog di wax janoog moom, te lu ma wax dama ci dellusiwaat, te di may wax li ma xam. Xam ne dugal ma prison du lu yomb, ndax accident de làmmiñ mun na dal ku ne, waaye Yàlla mu muy suturaa ba dalaguma. Amagul du ne daf maa tàppet, ndax dégg naa ay dofam, ay office nam naan lu tax état bi ragal ay sutura, ragalu ma de, waaye il faut que ma am couverture légale juridique. Mënoo maa jël rek buux ma dugal ma ci prison te waxuma loo xamante ni nii lu garaaw. Donc tey comme jàpp na ne tout le monde s'est rangé, dof bee fi nekk di wax, te dof baa ngi commencé jël essor, mu ni xaaral ma tëj ko. Donc lii li tax mu neex ma liste bii ñu ma nga xam ne xalaatuma woon bokk ca. Moo tax dérangé wu ma, saful ma ko sama yàpp yaram bii. Ndax li ma ko waxee rek, bu ñu doon laaj papier kayitu jinne wala kayitu malaaka wala kayitu yonent bi, man may ni Yàlla sunu borom bi yëkkati ay papier jox ma. Bu demee Ousmane Sonko pousse ko fee, xotti papier la, papier yu jógee ci Yàlla lay xotti, Aïssatou Diop Fall du dugg. Mais kon man je m'en fous de cette affaire là, sama yoon nekku si, parce que Ousmane moom xam na ne mënumaa noppiloo. Mënumaa noppiloo. Man ñu muy xoqatal bokk ma say su ma jëloon dugal ma prison te ma def fa 100 ans, su ma génnee sama laam yi gën a tàlleeku. Man maa gën a garaaw Moustapha Diakhaté, te moom xam na ko. Donc liste bi xamoon naa ne duma ca bokk, espéré wu ma woon sax dans mes pires cauchemars comme dans mes rêves les plus fous bokk ca. Waaye li ma neex mooy dafa leeral ci bëtu àddina ne Ousmane Sonko benn média moo ko tiital, kenn dong la ragal, Aïssatou Diop Fall la ragal ak Public SN TVM. Loolu nag ci man ndam la. Kooku nag gis nga ardu, ku gërëmul Yàlla doo sant nit. Damaa sant Yàlla sunu borom bi ma nokk, ma nekk jigéen, nekk xale, gënuma fay xam kenn dara, aayuma, tojuma fenn, mais tout un état ba état di jàkkaarloog Walfadjri. Walfadjri organe bu mag la. Man lu ndaw laa yor, gis ngeen ko fii lii matu sax 300 mètres carrés, lu tokke laa yor, lu tokke.
Mais audience bi nga am, Walfadjri amu ko.
Voilà, ay Walf ba ñuy yéegee ci la chuté, kenn seetaanatul Walf.
Riiti nag day ànd ak résultat. Ak lan mën nga ko bëgg a riiti Sénégal, mais booy Di ko riiti, di ko riiti ba mu solo, nga bëgg ko continuer di ko riitil, di ko riitil te deful dara.
Day métti.
Bu yàggee ña doon déglu riiti bi seen nopp day métti.
Loolu non, mais loolu moo leen dal, xam nga kii elle fait déjà mal.
Riiti day am résultat.
Bilaay dëgg la.
Absolument.
Géwal sax buy kañ géeram, day fekk géer gi am jom.
Dëgg la.
Géer gu ñàkk jom sax géwal du
Mais déedéet, géer gu am jom mooy bu ñemee baat rek. Jibi Njaay baaxoo.
Mais xam nga lu lay wax ne la situation va de mal en pire.
Waaw.
Déjà yow yaa ngi wax y a plus de 1100 personnes yu toog di la déglu.
Bilaay dëgg la.
Loolu ça fait énormément mal.
Non, te xool, regarde.
1100 personnes ñu bàyyi seen yitte toog di la déglu.
Cheikh, Il y a Abou Diallo fi waroon toog.
Waaw.
Il y a encore moins de 10 mois, man su ma amoon 50 personnes yu toog, wallaay lazim dama seetaan, damay kontaan, sama xol day sedd.
Absolument.
Sama xol day sedd. Waaye xool fi ñu jëm.
Voilà.
Mais loolu dalay loolu gis nga yow ni nga gisee nii, Ousmane noonu la koy gisee. Moom mi nga xam ne réseau social moo nekk ci ADN bi. Bu du woon, bu YouTube amul woon, Facebook amul, TikTok amul, du tekki. Saliou.
Desu ko xam.
Saliou, waxante leen téléphone, mais bu leen ma jox kenn, waxtaan ak ñoom ngeen ne si kanam.
Donc du tekki. Moom xam na ne Public SN TV daa ñu ngi ci lan fii ak incha Allah wara bi jeeg bay wax fii ak 3, 4, 6 mois, fekk sénégalais yi sonn lottu. Du ñu ngi ne di sénégalais yi di woote. Man maay seule chaîne YouTube bu nekk Sénégal fii bu am serveur vocal. ARTP ñoo ma ko jox te nee na ma légalu ma. ARTP fu mu bokk?
Xam naa ay.
Xoolal de démb DGID fa mu bokk moom waa impôt démb lañ ma SMS di ma rappeler sama échéance yi ma war a fay ci impôt fii ak la 15 février, te nee na ma légalu ma.
Légaloo ba tey.
Te ba tey légalu ma. Waa kon léegi waa dëgg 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 nag, waa dëgg dëgg ku légalul nag.
Waaye da nga fay impôt.
Waaw, mais naa fay impôt quand même, te man ba tey légalu ma.
Paradoxe.
Xaalis bi légal na.
Waa xaalis bi légal, voilà, merci.
Paradoxe.
C'est-à-dire man Aïssatou Diop Fall légalu ma.
Paradoxe.
Voilà.
Mais sama 100 francs, sama 200 ak sama 300, loolu légal na.
Sa xaalis
Ba pare naa leen ko jox ñoom. Waa léegi ma sama neexee ma taxaw ne man wax dëgg Yàlla du ma fay, ndax ma nee nañ ma légalu ma. Man kay moom taxaw taxawaay Jésus rek.
Voilà.
DGID ñu ngi nii, SMS lañ ma yónnee, SMS lañ ma yónnee démb. SMS mi ngi nii, loo gis te chaque année ñu yónnee ma, gis nga, xoolal, xool li loo gis.
Moom la.
Hier, cher usager, lii la.
Les centres de services fiscaux de Dakar Liberté vous rappellent que l'échéance légale pour le versement du premier acompte provisionnel pour l'impôt sur les sociétés et impôt sur le revenu est fixée au 15 février.
Waa léegi lii.
Leer na.
Te nee nañ ma légalu ma. Ñoom ñi ñu validé, majeure partie amuñu quitus fiscal.
Xanaa ñoom waxtaanuñu ak seen patron.
Ah dégg dégg lu ma la wax.
Ah.
Nee naa la, xam nga Yàlla suñu borom buy ñëw.
Mais état dafa war a cohérent.
De non, mënu cohérent.
Waaw, lii moom incohérence totale la.
Non, lii
L'incohérence.
Total, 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 total.
Lii xam Non, lii acharnement la.
Bah oui, c'est
Lii day wane ne acharnement, day wane ne décision politique la.
Total, total.
Day wane ne ñoom ñoo nekk dans l'illégalité. Seen service reconnaître nañ ma lii, ñëpp mënuñu ko am de.
Déedéet.
Te ba tey nee nañ ma légalu ma.
C'est paradoxal.
Xam nga lii c'est incroyable.
Bu ñu déclaré wul di nga fay impôt, c'est soumis à un régime de déclaration.
Ah, ko déclaré man Entreprise boo xam ne ba ma koy créé boobu xoolal.
Régime de déclaration la. Mooy si ngay déclaré wul doo fay impôt.
Jibi, entreprise boo xam ne Prodac bii ba ma koy créé, Jibi taa sa micro, entreprise boo xam ne ni ba ma koy créé boobu Ousmane Sonko ma nga ci ruq-ruqaatu direction générale des impôts, tambaambaalam taxawaal ci biir DG des impôts. Boobu simple salaire la yor, te gëwuma sax ne salaire ba àgg na 500 000. Man ba may créé sama entreprise bii boobu moom xamul nu ñu créé entreprise boobu, xamul lu doon def, du wër di juuti la doon def. Lii man nee naa dëkk bii dëkku yoon la, te bu dul Sénégal fii y a des juridictions partout. Te nag xamul li ma xamul, da ngay gis ay Jofa mu toog ne nga defee ne benn dof bu toog la. Buñ duggee ci man dinañ xam dugg nañ ci kan fóori kankan, dinaa la indi riir mu rëy moo xam ne ndax fii dañu am Sénégal dafa signé ay convention internationale, ñu nekk ci yoon, liberté de création d'entreprise, d'autorisation.
Am constitution bu leer.
Garantie par la constitution.
Liberté d'expression.
Bu leer.
Lan la léegi moom mu bëgg a jël loolu yëpp nëxëñ dëxëñ ko, parce que tout simplement Aïssatou Diop Fall dérange. Je vais continuer à déranger son sommeil, je vais continuer à perturber sa danse victorieuse vers la dictature. Il ne sera pas, il ne continue, Ousmane Sonko sera toute sa vie un apprenti dictateur, mais il ne sera jamais un dictateur achevé, parce que ñu mel ne ma dañ ko si bàyyi. Kon xam nga lii moo tax ma su ma nee man faalew ma seen lii, seen yii faalew ma ko. Moi, je n'ai pas attendu un ministron sorti de nulle part mu war a ñëw taxaw ne ma yow tu n'es pas légal. Ma yor samay papier, yor yi ma yor bëkk Démo Ndiaye impôt yi damay ne ma fayal. Xam nga kon ku ñuy réclame mooy ku yàgg fay. Dossier yi ma doon dugal quitus fiscal fii ñu mën a dugal quitus bariwul. Ñii ñu légaliser, majeure partie bi li ñuy laaj nekku ca. Dañoo légaliser ñi leen saf, reconnaître ñu leen neex. Ñooñu dérangé wu ñu leen, ki leen dérangé lañu bëgg a sonal. Man nag je les attends de pied ferme. Mani je les attends de pied ferme. Jigéen laa de, waaye bokkuma si jigéen ñuy jooy. Duma fi conférence de presse jooyuma. Samay rangoñ fer nañu ba sama papa gaañoo, samay rangoñ fer. Benn espèce politicien man munoo musoo waane ma taxaw naan maa ngi jooy. Jooyuma, saraxuwuma, yërëmtawuluma, deedeeluwuma. Je m'en fous de seen reconnaissance ou pas, sama yoon nekku si. Lu ñu mën nañu def, maa ngi toog tax di leen xaar de pied ferme. Sénégal moomuñu ko, maax ñoo ma ko bokk. Loi bii, justice moomuñu ko, maax ñoo ma ko bokk. Bala ñoo tëj sama chaîne bii, Dinañ daw Safa ak Marwa, Safa ak Marwa. Dina man utuma ci kenn nag. Et je précise, wooteew ma wallu, appelé wu ma au secours, appelé wu ma à l'aide, jooyu ma. Encore je le précise, utuma médiation, utuma dara. Lu ñu mën nañu def, maa ngi taxaw jàkkaarloog ñoom. Dëkk bi dëkk yoon la, te yoon yamul ci Sénégal, yoon dafa traversé nos frontières. Ousmane Sonko laa ne dictature am bii, ça ne passera pas.
Leer na naa ñi léegi.
Man du ma museler tey, du ma museler ëllëg. Dinaa fi nekk di cëppi cëppi, di zëlle, di zembere, di def la ma saf. Xolam di tàng, du ci mun tus, du ko ci mun. Bu bëggee tëj Public SN TV, na tëj toutes les chaînes YouTube de ce pays. Sama ñaari site yee, Public SN, public.sn site bi ak le journal Le Quotidien, tous la ci mënul. Lépp lu yoon laaj am naa ko. Maa ngi toog di leen xaar nag. Lu leer ba leer mooy dafa laay jeexal, ndax lii du kaa, bëgguma sax taxaw ci, ndax boo ci taxaw day mel ne da ngay jooy, te man faalew ma leen. Am na y a plus important. Li ma mën a wax daal lu leer mooy na Sénégalais yi yeewu, presse bi nañ dellu si seen xel. Bu ñu foogee ni ñii ay convention ak ay aide à la presse ak ay yu kenn xamul lañ leen nappee, xam nga ñoom lan leen lañ ma mënal mooy ñoom moom seen aide à la presse ñu téye ko. Laajuma leen ko, soxlawuma ko, mosuma kaa am. Nit du namm lu mu xamul. Seeni convention ñoo ko moom, nañ ko téye. Ñoo moom donc seen aide à la presse ñoo ko moom, nañ ko téye, soxlawuma ko. Ñoo moom seen ay convention, nañ ko téye, soxlawuma ko, faalewu ma leen. 10 mois ngi nii maa ngi dox di fay samay salaire. Démb la 5 fay naa. Ba mu juddoo ba tey maa ngi fay ay salaire. Man ba may commencé di fay ay salaire boobu, Ousmane Sonko xamul lu salaire saf. Boobu est-ce que am na sa jànk bay am chauffeur? Man ba mu juddoo ba tey maa ngi fay ay salaire. Le 5 fay naa sama salaire ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, amaluma kenn dërëm. Banque bi laa amal, te maa ngi waxtaan ak banque bi, ndax entre chef d'entreprise laa. Banque bi amuñu intérêt nii man ñu nekk ñu dugg ci contentieux. Chef d'entreprise laa. Ba may créer entreprise, di diriger entreprise, Ousmane Sonko moom mag 100 000 yoon, waaye boobu xamul lu ñuy créer entreprise. Tëj Public SN mën na xalaat ne yomb na, waaye li gën a jafe mooy noppiloo Aïssatou Diop Fall. Te du Public SN moo koy déranger, Aïssatou Diop Fall moo koy déranger. Sant Yàlla ba nga xamante ni yoru caabi àjjana, sant Yàlla ba nga xam ne yoru caabi àlaaxira, sant Yàlla ba nga xamante ni YouTube moomu ko, moomoo YouTube. Te fii dina fi exister jurisprudence Aïssatou Diop Fall. 30 chaîne YouTube ak juróom-ñeent ñoo fi ne. Ñoom ñu am ci, ñeneen ak ñeneen am ci. Bu ñu nee ba ay marabu sax am ay garabu garab, am ay chaîne YouTube. Nga bëgg xëy suba rek na jàkkaarloo Aïssatou Diop Fall. Mais écoute, yaa moom si li nga moom, téye ko. Sa chaîne, sa aide à la presse yaa ko moom, téyel, doyoo moo ko dara, téyel. J'en ai rien à foutre de seen aide à la presse. Seen subvention si ak seen convention yéen a ko moom, téyel li nga moom, téye ko. Waaye loo moomul, nit dina investir ay millions jamono yi nga xam ne yow laaloo million, ndax gëw ma ne ñoom musa am salaire 1 million. Nga bëgg a taw xëy suba rek ne wii kii parce que tout simplement riitalu ma, kii parce que tout simplement taggul samay maam, kii parce que tout simplement raamalu ma, noo day noppi. Noppiwu ma, noppiwu ma tey, noppiwu ma suba, te maa ngi leen di xaar de pied ferme. Point, on ferme le rideau. Ñu ñëw ci deuxième point bi. Point. Abdou, xanaa jommi nga.
Mais taxaw, mais premier point bi.
Waaw.
Bala nga ko fermer.
Waaw.
Il faut que ñu informer les Sénégalais.
Oui.